Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Mënoo ñu aaye ñu wone suñu image. Mbër bi bu ñëwee ne dama bëgg a xool, man bu ma neexee ma woon ko, mënoo si dara. Keneen mënoo si dara parce que liggéeyalu ma la, liggéeyalu ma la CNG. Mais mbër day déposer recours, père, ngeen valider recours am, ne ko effectivement yow yaa daan, mais après duñ ko delloo xaalisam. Est-ce que tey mbër bu déposer recours, bu ñu valider, est-ce que waruñu ko delloo xaalisam?
Non, fépp la. C'est pas dans la lutte traditionnelle, règlement moo wax loolu. Donc peut-être mën nañ ci réfléchir plus tard.
Waaw.
Waaw.
Mais yow gis nga ne en tant que mbër tey, bu mbër bu déposer recours, war nañ ko mën a delloo xaalisam.
Non, loolu mun na ko ma ci wax, dañ ci waxtaan ci CNG.
Di ngeen ci waxtaan.
Waaw.
Ci CNG. Ñu may ko mu noppalu tuuti.
Waaw.
Ñu mu waxtaan ak ki nga xamante ni tey moom mooy Cheikh Super Diamono. Cheikh, maa ngi lay ziare.
Waaw Bokar, maa lay ziarar bu baax a baax a baax.
Cheikh, nga bëri combat bu métti. Yaakaar naa ne sa carrière moom, combat bu métti ni mosoo ko bëri.
Waaw, bii moom métti woon na lool. Bëri naa ay combat yu métti ba taay, ndax maag Giro Seras métti na. Maag Mamourou Fass métti na.
Mais bii dafa mel ni moo ci raw de.
maag Ziza tamit noonu. Non, bii moom combat bu mel ni mosuñu ko bëre. Waaw, suma carrière.
Macha Allah.
Combat jànk lañ bëree. Combat Waaw, mais non, xam nga rek.
Est-ce que combat moo la feebar sax après? Wala coono yi la, wala coono yi la.
Entraînement yi, combat yi, entraînement bi. Amaana dama, waaw, dama bëre ba pare, li ma doon entraîné, xam nga, di doog a fayu.
Fayeeku si.
Waaw, noonu la demee. Mais làmb ji métti woon na lool lool lool, mais yëfu góor la quoi. Làmb yëfu jàmbaar.
Feebar daa mel nag Feebar da la parce que dafa mel ni avant bi feebaroon nga fi ba demoon fi Maroc.
Waaw, boobu mooy bi may bëreeg Boy Sey 2 la. Ma bañoon yàq bis bi, si laa am blessure bu métti. Métti sax. Waaw, ma ñëw bëreeg moom ak xel. Yàlla def mu gagné par avertissement, si laa demee faju. Ma demee faju, ñëw aussi, ñëw bëreeg Brise de Mer pour remplir sama contrat maak Talfa. Ñëw bëreeg Brise de Mer 2, daan ko. Après dama pare, fekk suma faju bi am na lu si desoon. Ma bëre deuxième jour laa delluwaat Maroc faju. Instant bi moom sama tànk alhamdulilah. Waaw.
Nga ñëw ba rek nag caatu armée bu ngéwél. Ngeen bëri combat bu métti yéen ñaar.
Waaw, armée champion la, ndaanaan la. Parce que bi ma koy jël sax waruma koon jël. Suma staff kenn d'accordul. Ndax dayoom ak xam nga ñëpp jàppoon nañ ne moom moo ëpp doole. Xam nga ñëpp jàppoon na tey jii armée moom mu mën. Waaw, mais nag boobu ba ma koy jël dama gëm ni ku dul armée sax maa ko mën. En plus dama gëm ne man dama war a daan champion pour nekk champion, ndax nekkatuma mbër boo xamante ne dañ may utal ay yoon wala dara. Te man kenn utul mu suma utal yoon. Bëri naa, armée mooy suma 17e combat xaw ma.
Combat, macha Allah.
Waaw, te ay ndaanaan laa daan, ñi ma daan ba léegi ñu ngi bëri si làmb. Xam nga mbër yenn saa yi dinañ la tànnal ay adversaire ba buñ la laajee sax.
Doo sawar.
Yow mii boo ma laajee koo daan sax, doo mën a xam kii la Seex daan.
Kii la Seex daan, dëgg la.
Mais bu ma nee la daan naa Boy Zil, te maa ko njëkk a daan. Daan Giro Seras. Xam nga daan Ziza bu Pikine. Te boobu Ziza Petit Niang la daan. Xam nga daan Mamadou Fass. Daan Brise de Mer 2.
Bu Caaroy, waaw.
Ñëw daan kii nii nu mu tudd.
Armée bu ngéwél.
Armée bu ngéwél ak Scorpion Saloum 2, ñi ma daan mënu ma leen a compter.
Mais victoire bi fan la lay yóbbu?
Sabala. Sabala. Victoire bi, non, victoire bi fi mu mën a yóbbu xam naa ko, parce que moo waral tey jii làmb ji metti. Làmb ji metti woon loolu, ma géré ko ba Yàlla may ma ndam. Parce que armée bu ngéwél champion la, ndaanaan la.
Adi doole ju bëri.
Waaw, indi doole ju bëri. Ñu simee ko sama gars yi ma àndal sax dañoo jàpp ne armée day rey seex. Mais man xam naa sama bopp ndax ñi may kontaagal la quoi. Waaw, mais nag armée champion la, mais làmb léegi mënoo comprendre lan la. Parce que tey jii boo xoolee keroog maag armée dañoo bëre làmb jaaga. Bëre làmb ba amateur yëpp kontaan.
Ñëpp kontaan vraiment.
Waaw, kon ñun bu ñu xëyee rek jàpp naa ne promoteur waroon nañoo geesu.
Waroon
Man nag ñàkkul ay promoteur yu ma woo. Waa jàmbaar woo nañ ma bëgg sama combat si Siteu Modou Lo spécial.
Waaw.
Mais sama staff ñoo d'accordul si adversaire bi ñu ma bëgg a jox.
Kuñ la bëgg a jox?
Anaconda lañ ma doon wax.
Anaconda.
Waaw, sama staff a d'accordul, sama papa prési Pathé. Mais man moom yaawu jaal sax bu ñëwoon damay bëre. Man kon li sama papa.
Mais bu dul Anaconda war nañ la mën a jox keneen.
Mais yow war nga mun a bëre ak Malem Niani 2. Soo buggee loolu ma signé ko léegi. Malem Niani numéro 2.
Malam Ñaani numéro 2 mi bëree nag Eumeu Sène Junior. Moo Eumeu Sène Junior bëréew ñu. Malam Ñaani numéro 2 man.
Benn.
Bu nekk école de lutte Manga 2. Non, 2 kii Malem Niani 2 bi lay wax.
Malam Ñaani 2.
Waaw.
Mu ñuul.
Waaw.
Malam Ñaani 2.
Waaw, seen combat neex na.
Non, kooku du papa, kooku maa ko raw, kooku daan naa ko Gambie.
Yaa ko raw. Gambie.
Daan naa ko Gambie tournoi.
Waaw, daan na ko Gambie.
Waaw.
Waa Gambie nga ko daaneel. Daane ko fi.
Daane ko fii.
Sénégal.
Papa, Man bëri naa ñaata grand combat, kii xam na ne sax loolu du combat.
Moom bëri na aussi.
Kii 17 combat la bëri. 17 combat la.
Mais du combat.
Mais nag
Moom combat yi mu bëri fii daanul, ah, il est Xaw ma mu ngi ci 11 combats.
Non, mais kooku du ma kooku, kii xam na ne sax maak moom champion la.
Amul man mbër. Soo yaakaaree yaa ko mun, su la ko joxee rek jëlal.
Waaw, léegi papa, yow boo ma fayee lu ko jar léegi léegi ma jël combat bi.
Ñaata nga ko fayee ko?
Ah.
Combat bi taxaw na de, Boucar.
Non, amul problème. Léegi ma defal la chèque.
Moom promoteur la moom.
Wallaahi laa la waatal.
Waaw.
Bu paree léegi na woo sama papa président.
Waaw.
Xam nga kooku man ak moom du làmb.
Yow wax ko en direct ñaata nga bëgg rek moom.
Waaw, wax ko ñaata am ko. Su ma ko munee ma wax leen mun naa ko, su ma ko munu ma ne munu ma ko.
Non, xam
Léegi ma defal la chèque.
Fii mais buñ génnee ñu waxtaan si moo principal.
Loolu da kay
Mais en tout cas man, en tout cas li leen fa leer mooy que ne kii bëgg na bëre, waa jàmbaar ñoo ko bëgg a tëgg si combat royal bi. Xam naa nag ku bañ président tiit, xëy na ku bañ Anaconda, xëy na mën na bañ an Malem Niani, ça dépend rek. Mais en tout cas combat ni ko père Manga waxee rek, la moom moo toll foofu noonu, gars yi léegi grand contre petit la ñuy bëre.
Non, avance.
L'essentiel nañ la fay xaalis bu ko jar.
Nga jël avance bi rek.
Waaw.
Man kay déggoo ma.
Waaw.
Wallaahi bu ma fayee lu ko jar, maay sama taawu yaay.
Waaw.
Damaa war a génnee sama yaay si location bi.
Waaw, kon kay jëlal avance bi.
Bu ma fayee lu ko jar léegi léegi ma jël ko. Xam nga maa kooku boo Sama papa mu ngi fi, waaw.
Ah, sa papa mu ngi dund? Waaw, doo wax ne sa papa.
Non, waaw, sama papa, waaw, mais xam nga sama papa ak sama yaay dañoo teel a divorcé.
Waaw, da ngay wax Non, non, non.
Man sama yaay laa am xam ak sama maam.
Waaw, bu ci dugg, waaw, comme bu ci dugg.
Xam nga, waaw, ñoom ñoo ma yar ba ma toll nii.
Sooy waxati rek waxal suma papa ak
Non, sama papa mu ngi fi. Sama papa société la yor, port mool diis. Mais man sama maam ak sama yaay laa xam parce que ñoo ma yar ba ma toll nii.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga, waaw, ñu nekk di daanoo ko jug. Xam nga, am na yoo xam ne mënu ma wax daal.
Waaw, lu tax ma wax la ko, mbëri dañuy faral di wax ne suma yaay laa
Suma yaay, suma yaay, waaw.
Non, parce que sama yaay
Fàtte papa yi quoi.
Fàtte papa yi.
Non.
Te papa yi am nañ ci solo lool.
Papa papa la.
Waaw.
Mais am na papa yoo xam ne ay papa lañ.
Waaw.
Mais am na papa yoo xam ne yenn saa yi dañuy juum si àdduna. Kilifa nag kilifa la. Sa papa bu méttee sa papa la. Bu neexee sa papa la.
Dëgg la.
Mais yaay bu méttee dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Boo jaaxlee dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Sa yaay rek ngay gis papa.
Mais Pathé Sylla mooy woote ni, président bi de mooy woote ni.
Jërëjëf, wax nga dëgg de. Waaw.
Pathé président.
Kon neex na.
Waaw, kon combat.
Allo président, maa lay ziar.
Waaw Boucar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu papa Manga 2.
Pathé président.
Maa ngi lay fay bi Pathé.
Waaw, pour suñu papa Manga 2 nag moo tax ma dugg baax. Waaw, ñu koy félicité, di kontaan si moom.
Ndeysaan.
Moom vraiment njariñu la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dinaa ko nuyu sa plateau yëpp quoi, ak suma doom Cheikh Super Jamono.
Ndeysaan.
Di nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Waaw, mais Père Manga.
Oui.
Malam Ñaani 2 bu ñu ko jël ñaari avance lay nekk, day nekk Malam Ñaani 2 ak Dame Sène. Père Manga, Cheikh buy bëree Dame Sène dafa war a bëree.
Waaw, man sax Dame Sène.
Waaw, da nga ko bëgg a doo ñaari combat.
Waaw.
Père Manga boo jur Cheikh moom.
Waaw, ñaari combat yooyu mun naa ko def.
Suma papa la.
Ndeysaan.
Ne ko ñaari combat yi mun naa ko def, mun naa ko taxawal ak Dame Sène, taxawal ko ak kii.
Malam Ñaani ma jël ko bëre.
Amul benn problème.
Waaw.
Bu ma joxee 5 millions, bu ko neexee na jox na Père Jili mi ngi ñëw léegi ñu jël ko ñu bëre ak Malam Ñaani.
Ñaari combat yi.
Xam nañ ko bu baax, ndaanaan la.
Ñaari combat yi.
Malam Ñaani ndaanaan la. Te moroomu Cheikh la, Cheikh da ko raw si làmb rek, mais moroomam la.
Père Manga nee na ndax, Père Manga nee na ndax ñaari combat yi nga bëgg 5 millions, waaw wala déet?
Non, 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 benn combat bi laa bëgg, Malam Ñaani kese 5 millions la may fay. Waaw.
Non, bàyyi loolu yow itam, bàyyi loolu, xam nga ne ñaar.
Bu ñu ko tegee ci làmb, bu ñu ko tegee ci làmb, Cheikh bu ñu bëree école.
Non, Dame Sène, waaw, Dame Sène, waaw, Dame Sène, loolu moom mooy yoon sax. Moo jaadu, waaw.
Dafa war a bëre
Mais xam nga suñu indee affaire rawante
Léegi nag comme moom suñu papa la. Moom moo jur Cheikh, moo ma jur. Moom bu bëggee combat boobu, amul benn problème.
Waaw.
Moom bu joxee 5 millions Cheikh bëre, ndax Cheikh yaayam a tax muy bëre.
Maa ngi lay di bëggee.
Waaw, Cheikh yaayam table lay jaay te dafa bañ, te loolu rek la bañ ci àddunaam. Cheikh bu sañoon yaayam day bàyyi jaay table.
Jaajëf président, loolu am na solo, dëgg la.
Moom moo tax muy bëre.
Dëgg la.
Waaw, te dafa bëgg jël yaayam kër.
Dëgg la.
Te liggéey liggéey la rek.
Dëgg la.
Mais Père Manga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Wax ko ne, wax ko ne boy bi tànk yu mu taxaw, Yàlla dina ko defal sutura.
Waaw, moo jël suñu papa Mor Fadam.
Dëgg la.
Waaw, di ko félicité encore, mu am liggéey bu am solo bu muy liggéey si làmb. Na ko gars yi bàyyi xel.
Dëgg la père, dëgg la.
Waaw, di félicité Cheikh nag, ni ko mu yokk liggéey bi, yokk entraînement yi.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Barki démb am Baye Ndiaye woo na Cheikh pour dox combat am ak kële nu mu tuddati?
Wos Jàmbaar, waaw.
Waaw, te Wos Jàmbaar, Cheikh moo ko ëpp victoire, moo ko ëpp combat. Te adversaire yi moo Wos bu jee daan Maguette Seck la bu école de Balla Gaye ak Ndigal. Cheikh barki démb la daan Brise de Mer 2, daan kii nu mu tuddati, Armée bu Ngéwél. Ci biir carrière mu daan Ziza lu jiitu loolu. Daan Mamor bu Faas. Loolu combat kese la, ñun topp ñu ko, bëgg ñu bëgg a dugg Albourakh moo tax ñu jël combat boobu.
Dëgg la.
Mais nekkul ni dañuy topp adversaire bi, deful lu ñu deful ci làmb.
Dëgg la.
Deful lu ñu deful ci làmb. Cheikh ko ëpp palmarès foofu ci làmb, moo ko gën a jaar, mais moom comme moom dafa far foofu, dafa bokk foofu. Te ñun foofu dañ fa bëgg a dugg. Loolu kese moo tax Cheikh di ko topp di ko laaj.
Dëgg la.
Du leneen, ndax Cheikh dafa bëgg a teral yaayam.
Dëgg la.
Daa bëgg a niin ci diwlin ji, Cheikh dafa bëgg a niin ci diwlin ji, loolu dong nga tax mu bëgg a jël kii bi. Combat boobu.
Maa ngi lay jaajëfal président, jaajëf.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, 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 jaajëf président Pathé. Moom nag ndeysaan Te li ma aussi, man je suis en phase avec lui. Ah, Cheikh moom vraiment Dame Sène mooy adversaire ak nag père.
Non, Dame Sène.
Waaw, Dame Sène si défaite la jóg. Dame Sène ñaari défaite la tegle, père, bul fàtte ne Dame ñaari défaite la tegle.
Waaw, ñaari défaite la tegle.
Waaw.
Mais mu ngi ci côté bi.
Kii nekk ci victoire bu am solo.
Mais Dame Sène.
Waaw.
Kii moo ko daan, Bébé Julde.
Bébé Julde daan na.
Bébé Julde.
Waaw.
Arme
Non, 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 Dame Sène, est-ce que moo daan Bébé Dame Sène?
Dame Sène, Bébé Julde ko daan. Bébé Julde daan na Dame Sène.
Modou Dia daan ko.
Bébé Julde daan na Dame Sène.
Pape Mbaye moo ko mujjee daan.
Non, dama la bëgg a jox exemple. Bébé Julde daan na Dame Sène.
Waaw.
Armée.
Waaw.
Daan Bébé Julde.
Yow nga ñëw daan.
Ma ñëw daan armée.
Mais léegi Cheikh, li yomb kay, yow jëlal avance bi rek.
Wallaahi, wallaahi laa la waatal. Sam pap président bu nee 100 laay bëree léegi ma bëree ak moom. Wallaahi lazim. Man làmb aw ma ku ma siy calculer. Kon li sama maam papa wax rek. Làmb amatul ay palmarès.
Waaw.
Man yaaw jaal bu ñëwoon sax, bu ñu ma fayee lu ko jar, damay bëre dem jàppale sama yaay.
Ko jar, waaw.
Jeex na kon.
Waaw, man loolu mooy sama licence.
Mais loolu noo ko dundee?
Bëri naa 17 combats. Kon Wës Jàmbaar mi muy wax nii sax laa la wax, man Wës Jàmbaar ñi ma daan daanu leen. Ku bëre 17 combats, am 14 victoire. Te ay ndaanaan ñi ma daan ñu ngi si biir làmb di bëre. Ay boy yu saf sàpp laa daan, kenn wutalu ma yoon.
Mais sa carrière noo ko dundee di bëree nekk ak sa yaay, te ku nekk sa bokk ne booy bëre tey sa papa même bu amul xaalis bu muy sax mu lay taxawu dina sa wet, loolu noo ko dundee?
Non, mais sama carrière dafa metti. Bokar, xam nga sama carrière dafa metti. Man dama nekk xale bu ndaw. Man sama yaay jaayal naa ko ndox bu ndoxu ñaar dërëm. Sama yaay da doon jaay ndékki Petersen. Ma yeewu fajar di ko wétali. Bu ma yenoo ëmb bi dem ba foofu. Am na sama benn grand day bëre, taalibe Seex. Moom laay woo.
Champion, ma dëgg la waaye parce que wax yooyu soo koy wax suma yaram day daw quoi.
Dëgg la.
Bàyyil wax boobu.
Ah non, waxtaan la rek.
Non, waxtaan Waaw, xale la, na xam, na xam rek.
la rek parce que xale la. mais dafa Waaw.
Ñu ko war a jàppale dinañ ko jàppale na xam parce que am nañ koo xam bu baax a baax. Bàyyil foofu.
Dëgg la.
Waaw.
Noo xam nga rek yenn saa yi da ngay dund si làmb loo xam ne day metti. Mais man ñàkkuma jàppale.
Parce que man dama gis ne sa carrière, ñàkk plan de carrière moo tax tey combat yu bëri nga bëree ko. Mais xëy na souvent ay situation moo tax nga jël ay combat yu bëri.
Situation yenn saa yi damay jël combat risque yoo xam ne sax wallaahi Pour sauver sama famille moo tax ma koy jël, barki leeru alxuraan.
Situation moo tax nga jël ko.
Billaahi, te ñàkkuma ko ma jàppale. Man sama papa am na lu ne. Te man maay taawam. Mais amaana daa bëggul bëre. Sama papa woo na ma maintes fois, sama papa président du ma bàyyi ma fenn. Nee naa bàyyi làmb yóbbu ma ma tukki. Mais man gor laa, damaa nekk xale bu ndaw. Am ñu topp sama ginnaaw.
Di la jàppale.
Depuis mbapat xam nga. Kon su ma demee ba nekk ak ñoom dem ba dugg si arène, man jàpp naa ne waruma tukki bàyyi leen. Te tey jii bu ma demoon bay tukki aussi war naa bàyyi sama yaay si bonne condition. Parce que sama yaay moo tax may reyante ak sama maam ak samay famille. Ak ñi nga xamante ne tamit suñu borom daa jël seeni wërsëg
Père Manga. Xale bi li muy wax dafa mel ni daf la dugg.
Daf la dugg.
Maa ngi lay seetlu sànq ba léegi, dafa mel ni li muy wax daf la touché. Xanaa da nga am une relation particulière ak sa waajur bu jigéen?
Non, xam nga lu muy wax day metti ci man lool. Ndax soo nekkee xale bu ndaw, wax certaines choses yoo xam ne sa yaay dañ ko jàppale ci yooyu, te nga nekk xale bu góor, dafa am affection bu muy woone digganteem ak yaayam. Moo tax bugguma ci mu sori. Mu sori.
Yow ak sa yaay seen relation xanaa da ngay
Non, suma yaay ak suma relation, suma yaay suma ak relation, suma yaay comme morom laa ko doon def.
Ndeysaan.
Ñu kaf ñu nekk. Parce que suma papa dafa tàngoon. Waaw, suma papa dafa tàngoon. Liggéey rek. Waaw, ay 3 heures du matin la ma doon yee. Ñu dem ci tool yi ci nawet.
Yéen ñaar kese.
Waaw, dox 10 kilomètres Mbodiène, ñu dem béy foofu ma doon demee béy jëli dugub bi góob bi. Donc suma yaay nag moom dara defu ko muy dara. Dara defu ko muy dara. Donc ma xam diggante doom ak yaay fu mu toll.
yaay.
Ak circonstance bi yaayam nekk.
Affinité bi si nekk.
Waaw, affinité. Ak loo xam ne dafa wax ne yaayam ak papam nekkatuñu. Mu metti lool. Mu am manquement. Moo tax bugguma mu dugaat ci. Ñu bàyyi noonu.
Ci cadre boobu noonu.
Waaw.
Ci cadre boobu, mais boo ko doon conseil tey en tant que ndaw.
Ma ko conseillé rek, comme ni ma ko waxoon dès le début, fu mu teg tànkam foofu la. Ku am yërmande yaay, ku am yërmande waajur, yàlla dina la jàppale. Foo jaar yàlla jàppale la. Yàlla jàppale na teg foofu tànkam. Xam ne lii laa bëgg, lii laa ñaan yàlla pour mu defal ma. Pour mu jàppale d'abord, xalaatul boppam. Waajur la njëkk a xalaat. Waaw, c'est très important dans la vie. Nañ ko ñaanal rek yàlla jàppale ko. Ñu ko ses aussi.
Nañ ko
Teg ko, dooleel ko, teg ko ci yoon. Waaw, tënk ci rafet.
Kon Cheikh, say potentiel adversaire Dame Sène la, Weuz Diambar la,
Non, Weuz moom nee na du potentiel adversaire am. Xëy na xaalis la fay xalaat.
Weuz dañ ma Baye Ndiaye moom ma woo ay 1 heure du matin. Fekk boobu man làmb rek laay suivre. Ndax dama jàpp ne lu ma war a suturaal sumay famille, làmb moo ma ko mën a may jamono ji. Maa ngi ci TikTok bi di suivre benn live. Baye Ndiaye woo ma, bi ma woowee mbalak ma, ma ne ko waa Tons, maa ngi lay ziar bu baax. Mu ne ma ba xam bëgg nga Weuz Jàmbaar. Ma ne ko wool sama papa principal, léegi man pare naa. Mais amaana man sama staff bu ñu may wax dañ naan ma tuddal Sokk wala exemple tuddal ñu mbër yoo xamante ne xam naa ne mbër yooyu duñ bëreeg man. Mais pour ma mën a am adversaire bu baax.
Bu logique.
Mais man làmb, man boog man. Wallaahi làmb bàyyiwuma fi benn mbër. Man dama jàpp ne yaaw jaal bu ñëwoon sax, suñ ma fayee loo xamante ne war naa ko mën a yóbbu suma famille rek, damay bëre. Ndax bëréewuma benn combat, bëréewuma ñaari combat, bëri naa 17 combat. Mais nag am na adversaire yoo xamante ne samay adversaire lañ. Parce que tey jii dëgg la, Dame Sène champion la, donte teg leen na deux défaites, mais Dame Sène bu ñu fàtte ne ndaanaan la. Daa daan ay champion. Dame Sène Cheikh Super Jamono làmb la.
Waaw.
Dame Sène tey jii man mën naa ne moo gën a baax palmarès Weuz Jàmbaar. Yow Weuz Jàmbaar mënoo lim cinq, ndaanaan la nag. Nekkul dama koy kii, mais doo lim cinq victoire am. Boo doon lim trois ngay lim, Koña deux ngay lim, Maguette Seck ndigal. Comprendre nga? Mais làmb moo nekk loo xam ne léegi dafa xaw am lobby. Kon tey jii exemple, sama papa maa nga mii nii. Tey jii bu bëggoon tey jii exemple quoi.
Waaw. Waaw.
Mu bëggoon man ma nekk champion taf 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 taf, dama koy nekk. Xam lu tax? Parce que tey jii bu jëlee alalam def ko si man, def ko si man mooy mu jël ne xaaral ma utal seex yoon, dem na waxaaleeg Issa Pouye.
Waaw.
Jiboo naa ak Issa Pouye. Man bu ñëwee exemple lu ma jox baax na, ma jàpp Issa Pouye daan. Ma pare si Issa Pouye, mu demaat xool beneen mbër boo xam ne moo supérieur Issa Pouye. Ma jàpp Issa, ma jàpp kooku daan. Sama yoonu làmb léegi day dem.
Day leer.
Mooy li ma la wax, mooy làmb lobby la. Mais boo amul lobby rek sa làmb day métti. Man moo tax combat yu métti rek laay jël.
Combat dër.
Merci. Nga Weuz Jàmbaar bu taxawee da nga naan tey mu rey seex. Kon combat bi passé. Mais man gëm naa ne Weuz Jàmbaar bu ñu nee runkum daje, ku ko mën sax maa ko mën.
Parce que armée bu ngëwél da ngeen daje mu jàpp la, ñu gis ne dafa la ëpp kattan. Mais daf la pompe, dóor la dóor yu métti yoo xamante ni dóor nañ ko ay mbër ñu abandonné. Dóor nañ ko ay mbër ñu tëdd te waruñu daal.
Ma jël keroog, waxuma la armée, xam nga def nañ trois rounds yoo xam ne xaw ma quatre rounds yoo xam ne ay coups yu métti la may jël, ay uppercut.
Waaw.
Te fayuma. Benn bu ko si mbër jëloon day wàcc.
Day wàcc.
Mais gis nga boo amee ñaanu waajur, du may génn suma biir kër, ma woo suma yaay ne ko kaay ñaanal ma. Mais lenn rek laa bëgg nga ñaanal ma, Yàlla def li gën si man. Man ma ne tam nekk ndam. Ma xam ne damay am ndam. Parce que man damaa seetal sama xolu yaay. Sama yaay dama kaa guddal bëccëgal ko si lépp. Sama yaay du ma ko xool kanamam gis si beneen kanam sax di ko bàyyi. Su ma ko xoolee gis kanamam neexuma sax, damay topp ne ko yaay lan la, yaay lan la, ba xam lan moo ko dal. Man awma lu may tiit suma àdduna, ndax xam naa li may jëflanteeg suma waajur bu jigéen. Boo xoolee signature bi maa ngi koy wax. Maa ngi naan ko Yàlla na ma suñu borom may ndam suma barke yaay, tey suñu borom dina ma may ndam.
Mais yaa Weuz Jàmbaar nag day metti.
Koo bëgg a bëreel yow?
Waaw, yaa Weuz Jàmbaar dafay metti, combat bu metti lay doon.
Waaw, mais xam nga man moom kon li ma la wax rek, tooguma fi di xaar benn mbër. Weuz Jàmbaar bu paree pour bëreeg man, Aziz Baye Ndiaye da koy tëgg, ndax Baye Ndiaye bëgg na ko, si seen camp la des.
Waaw. La ne.
Bu nekkul Weuz Jàmbaar tamit yeneen adversaire yee ngi fi. Xam nga Sokk mu ngi fi, amagul combat.
Waaw.
Yaa may dégg?
Dame Sène.
Dame Sène amagul combat. Bu paree waa jàmbaar bi ñu ma woowee di ma wax seen
Sok di sul ci yow.
Sokk, non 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 non, man papa ay Eumeu Sène junior lay kontaagal. C'est que man boo ma gisee nii da ngay jàpp ne seex mi benn yambar la, ndax aw ma ay miskil, aw ma dara. Mais papa bu ñu nee runkum daje, bu ma ñëwoon équipe ba nii contact da ngay kontaan de.
Non der non der la Non, der la, der la, non, der la quoi, der la.
Xam nga ne kuy bëre ay Ibrahima Ndiaye Obali, mënuñu maa daan.
Obali.
Nañu waxante dëgg. Am na loo xamante ne c'est que làmb li gars yi foog ne mooy làmb, du làmb. Du ay ñëw musclé ngandee, xam nga du foofu. Tey jii boo ñëwoon suñu école nga gis ñu ñuy contacté, da ngay xam ne ñii ay jàmbaar lañ.
Mais père, seen jamono yéen a dàqoon bëree génération yi nii.
Non, mënuma wax ne ñu ñëw leen dàkk bëre, ah, parce que soo xoolee Modou Lo, c'est un fin technicien. Soo xoolee.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.